Lii ngeen nekk, man bu suukar laay naan. Yéen nag gis naa leen ci seen frigo baar bee, lu ne ngeen di naan. Man lii laa xam, lii saf suukar man moom laay naan. Loolu ñu naan doomu yaay damay ñibbi, ay yox la de, damay ñibbi, jarul nga ne ma xooj, damay ñibbi.
Mais attends, what the fuck?
Wata lan? Wata lan?
Non mais
anglais. Yow doo woyu tey sax.
Fi mu ne yow dose bi sax dalaa jàpp, yaa ngi mel ko màndi te yow use goo ba tey dara.
Ah, moo ma jaaxal.
Xam nga kii boobaak léegi dañoo nekk di waxtaan ak moom di ko raay mbelle. Loolu moom moo tax mu bëgg a yëg suñu digg boobu di ci break. Dégg ngeen? Da ngay bokk ou pas? Loolu yow la concerné.
Moi je rentre.
Xëcc ñu la.
Jugal nga dem.
Forcé wuñu la.
Jugal.
Oui ma. Soo bëggee bokk nga intégré, soo ko mënul la porte est ngappement ouverte.
Non, man damay ñibbi.
Non, jugal jugal demal, amatul wax.
Ndax jaare bi ma fanaan ah.
Kii dañuy yoole sax ni muy def ni mu yéeg.
Waa ci li muy daanu nii lan la?
Non mais attends. Ah, attends, kii kan moo fi indi déjà?
Mais kii ko joxoon leneen mu naan ko fii ñu fekk ñu fi ah.
Kii bu yeeyoon ci Ngom bi day dof.
Waa kii nit la.
Mais kan moo ko indi ci
Moom pour moom yére yi ñuy ñaan, perruque yi ñuy àbb, xaalis bi ñu koy neexalee, kooku moom fan lañ ko jëlee? Mais yéen, j'arrive pas à comprendre. Dégg ngeen moom, elle pense que ni ñun xaalis bi ñu koy jox, yére yi ñu koy neexalee, fan lañ ko jëlee?
Moo ma jaaxal.
Mais Amina, c'est toujours toi. Quelqu'un ku tudd Degen. Comment tu peux nga indi nit ku tudd Degen ci gang bi quand même? Am na loo xam ne mën ko wax war nga ko xam.
Yéen li da ngeen def da leen a jaaxal. Bañ demee plage ba nu mu def sangu mu jël grand bu voile naan da koy duggee ci géej gi fu ñu jëm.
Sérieux?
Man la non, xam nga lan laay wax Amina, dafa mel ni yàq gën a miin. Gis nga gem bi gem bu bandi la. Façon yi boo ko fi indee beneen yoon dañuy am problème. Ah, kii moom bu yóbboo ñu tënk ko.
En plus moom sucré la naan, gis ngeen bi muy Da doon raam.
di raam.
Am ngeen dafa am ci yéen.
Kii bu volé fan lay dem?
Kan moo ko ñamal dara ci yéen?
Déggoo ma ne ko yow ba yoon si Ngom bi foo jëm da ngay def.
Mais est-ce que li
C'est bon Amina, man vous m'énervez, dama am gars boo ko jóge Dubaï te dañu war a daje aéroport, donc man.
Yow à chaque fois
je me casse. Non, je me casse.
À chaque fois nii c'est toujours comme ça. Bu ñuy wax ngay buddee. Yow da nga am programme tey.
Yow ma leen gisul dama am man lii du lu bees toog rek saa jëni.
Kon bay boo da ngeen jëmut fu ngeen dem de tey ki may xaar.
Non, man am naa benn.
Da ngay am gan kon.
Lan?
Kon tey moom man maa amul gan, bàyyi la ma dem tëdd ci nelaw tuuti.
Sama téléphone bi daal di xaw a benn tuuti.
Naa ci tëddi.
Laay jël rek man daal di jéem a woote.
Man dama war a génn léegi dem sama wala ci parce que sama kanam bi baax.
Man damay nelaw.
Xanaa ma retouché waat rek laal tuuti.
Waaw Jël sa pinceau rek kii.
Daa ci laal.
Rek dem.
Lan laa war a sol?
Pourtant li nga def nii baax na.
Kilifa may seet si de.
Kon dafa bu gàtt bi.
Ma def bu gàtt bi.
Na gàtt.
Boobu nag moo gën a adéquat.
Jeex na tàkk, xaaral ma jéem a xool naan ko ma. Waaw, moom day nelaw nii.
Biddanti day fam la. Man mel ñaaw na.
Eh wuyaay yooy bu la neexee ah ma jege naay bii man.
Waa xanaa kuy nelaw ba am gan kay nga war a yeewu.
Waaye kii de ngi nelaw.
Moom lu ko dal ba muy nelaw heure bi?
Kii demoon voyage.
Fan la voyage woon?
Maa xalaa xamoo ko da ngay def def lu yow.
Ñu sol jub waay kii mu sonal waay. Eh waa.
Kii daa yabaate.
Mooy yow tamit nag ah.
Mais attends, qu'est-ce que tu fais là? Kañ nga ñëw?
Ñëw naa sànq.
Oh putain.
Waa jugal.
Ma sonn, sama yaram yëpp a metti.
Yow bàyyi ko muy bërëb.
Ay ay yow bàyyi.
Mais yow lan la? Su la dal?
Dina tas tasati bi. Kii def voyage am bu am jom.
Putain.
Dafa demoon Dubaï wala?
J'ai mal à la tête.
Dubaï fan voyage la demoon.
Mais attends.
Ànd ak iréem bi.
Man léegi laa fi ñëw.
Attends, je crois que yow da nga am tuuti sax contrat wu une semaine.
Tey dama am envie rek ñëw yendu ak yéen.
Man sànq laa tëdd, yee ngeen ma.
Ay, ni da ngeen a neex.
Mais su ma juumul, shawarma daa jaxasoo woon ak hamburger.
Putain,
des fois. Waaye.
Looy wax nii?
Mais sonn boo xam ne ay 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 ay.
Sonn bu neex.
Non.
Mais doo changer.
Putain, gisoo leen gars bi. Imagine 1 mètre 90. Plus de 100 kilos.
Ba am na tamit chocolat rek.
Ab doy ah.
Tu n'es pas sérieux.
Endurance bi putain. Ça valait le coup hein. Après donc. Joxuma sax chèque. Mallette laa yor. Xool ci suuf noonu.
Eh waay Samba.
Je t'assure. Donc sànq laa ñëw, il faut que ngeen génn néeg bi ma nelaw tuuti.
Suñu lekk nag.
Donc loolu du problème.
Man moom man moom soxlawu ma lekk, dama am envie ñu toog waxtaan.
Mais il faut ngeen génn.
Moo tax tey ma ñëw.
Non, tey non Yuuf. Imagine toi koo xam ne dañ la téye plus de 5 heures de temps, loolu moom mënul nekk.
Mais man benn 2 heures de temps rek ñu waxtaan ko, man damay demaat léegi. Yaa ma gën a xam bu weex baa ngi may xaar.
C'est vrai.
Moom.
Kii sax la jógee nii.
Indi na wala Indi na.
Kii xanaa indeeti moo tax man ma lay laaj sama wàll. Man moom laal naa yàgg.
Kon bientôt ñu dem Dubaï. Enfin ñu dem vacances. Mais mairie yi, il paraît que ñoom seen lekk yi ñëwul.
Non non.
Ñëwuñu. Man mairie xaw ma kañ la ñuy bàyyi seen paa yooyu. Wax naa ni ut ci paa kawmaan yi, ñoom buñ jógee di ut ci paa koñ yi.
Muy yéen te xoolal paa yee ko yor. Paa yi dañ lay sëkkal di la jox te doo ci sonn.
Waaye ba pare.
Danga leen di cegal seen maayin rek, yaa ma gën a xam nekk ci leneen.
Yaa non, sérieux, yéen baaxul leen.
Yéen a ngi ci paay ba léegi.
Muy yéen wéru.
De bu ndaw bu dëgër bi rek. Waaw moom.
Ah mais parfois paa yi c'est vite fait ah, moo gën a gaaw de.
Ba pare paa yi duñ la tas.
Te dañuy làkkatu.
Man loolu ma ci gën a neex.
Man lu ma jox sa kii yu ma.
Non, yow da nga bëgg ba ci suuf. Yow yaakaar ne àdduna bi yëpp loolu la.
Kii dafa
Loolu parfois da ngay am sa kii nga lekk.
Da féroce. Paa yi duñ la tas te da ngay gën a nooy, gën a belli. Di encaisser nice.
Bon, t'inquiète, grave. Donc tous les coups comme tey mallette laa indi, may pay même xasaalum laa bëgg. Donc da ngeen di génn ngeen dem xool jël 30 000 ci mallette bi noonu, ngeen dem toog ma xasaalum le temps que ñun wax ma noppali ko, après ñun ñu ñaa ñu teg.
Non, mbaxal bi kii lañ koy jox faat defe.
Mais wax nga dëgg yow, fàtte fi anamu.
Mu yéen moom la ñuy jox mbaxal bi, mi ngi fi rek di mën togg.
En tout cas dafa bari wax. Na ngeen fexe ba bu ma dérange.
Nañ ko woo mu togg ko.
Bari na wax.
Ma jógee fee ñëw noppalu di togg ay
Bari na wax waaye loxo bi togg rek lay def. Nañ ko ko bàyyeel.
Je m'en fous.
Xaaral ñu nañ ko woo.
Dem leen ma.
Mais jànq, est-ce que doo ma jox ma laal siiru wala maa ñibbi?
Ouais, après
Ah.
Wala mu abal ñu ko 2 jours rek.
Non, kii sérieux wul de. Man nag ngeen maa war a utal benn link bala maa ñibbi nii.
Yow yaa ngi Xanaa ñu dolli la rek.
Benn 30 minutes rek. Ah, ma fëlañ fëlañ ko.
Maa la wax nañ la dolli rek. Xaaral ma woo Fatou Dafe gaaw.
Pathé, na nga def?
Ça va, père.
Ça va bien?
Yaa ngi ci jàmm?
Ndaka yi tey nag?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, tey nag maa la woolu woon pour ñu waxtaan. Waaye nag bala may waxtaan ak yow, il faut ma am lu ma la laaj. Yow, mbaxana bii nga sol, foo ko jëlee?
Ah mais tamit père, la ca bàyyi. Mais bu doom demee ba am yenn at yi, war naa xam ni baayam fii la jaar, donc moo tax ma laal affaire bi.
Merci beaucoup, loolu laa doon déglu ci yow. Mais kontaan naa parce que tontu nga ma li nga war a tontu. Mais en dehors de ça, dama bëgg nga xam ne man je ne suis pas n'importe qui ci dëkk bi. Yow xam nga sa baay bu baax a baax a baax. Xaw ma kan moo xamul sa baay, mais yow xam nga ma bu baax a baax a baax. Gis nga samay dugg-dugg, gis nga samay génn-génn, gis nga li ma tekki ci dëkk bi. Kon donc soo solee sama dàll, sa dàll mu jot sama dàll mu jot la, war nga xam ni bu doon xale nga tamit, war nga xam ni deetoo xale. Te tôt ou tard, Yàlla na yeex yàgg yàgg, damay dem bala fi. Te man gëm naa ni su ma la fi bàyyee tamit sama ginnaaw bandang, parce que bàyyil naa la fi li ma la fi war a bàyyil. Tey nag boo gisee ma woo la pour waxtaan ak yow, dafa bari lu ma tegoon ci sa loxo, bëgg nga compte rendu ma, wax ma Lenn lu ci nekk fa mu toll ak na ma la ko joxe woon ak fan nga ci toll.
Waaw papa, avant tout di la remercier waat rek parce que gis naa ni nga ma taxawu. Léegi nag pour ma defal la benn compte rendu bu ndaw rek, damay ñëw ci wàllu immobilier bi. Parce que wàllu immobilier bi tey am na ay terrain yoo xam ne daggoon nañ ko fii ci tàngoor bi, jaay nañ ko ba sept terrain moo ci des. Xaalis biñ ci amoon yépp viré nañ la ko ci compte bi. Su la neexee nga utiliser sa téléphone pour vérifier. Léegi nag appartement meublé yi nekk Grand Standing, sept appartement la fi mu ne nii yépp a fees parce que dañoo nekk ci période fête. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne sax ñu ngi may laaj te suñu waa ji nga xam ne moom moo yor suñu communication, gis nañ ni que il est en train de faire un très bon travail. Gis nañ que ni maanaam ci réseau social yépp suñu ay appartement moo fay jël première soo defee recherche bi. Donc mu doon benn affaire boo xam ni maanaam war nga ko woo nga remercier ko.
Dëgg la.
Waaw, parce que jàmbaar la. Li ci des nag mooy suñu benn R+4 bu nekk Medina Fall. Boobu daal la ñu nekk di def finition. Bu ñu paree après ñu jéem a xool nan la ñuy def pour commercialiser ko.
Kër googu bàyyil ma ko fa, bu ko jox kenn, parce que Pathé Mbaye sa turandoo am na lu ma waxoon ci problème mu terrain, ma bàyyi woon ko ci sama xel, mais dama ci wax fàtte woon a waxtaan ak yow.
Mais R+4 nga ko bëgg a jox?
Waaw, mais boobu du baax.
Dafa bëri. Pathé Mbaye kay soo ko joxee chambre salle de bain rek baax na. Moom Pathé Mbaye dëgg kat.
Non, yow tamit Non.
Sama ndey sama turandoo la mais moom.
Non, kooku fi ñu jaar dafa bari. Kooku man ak moom ñoo demandoo quartier. Kooku ñoo raamandoo ci xaaxaam yi. Kooku ñoo daan bokkandoo bool di giiroo lañ koy wax xawma quartier. Defaloon nañu lu baree baree bari. Te puis ñaanuma ko nag, dafa yor xaalisam di jënd, te kooku su ma ñaanoon R+4 sax ma war ko ko may.
Waaw, kon baax na.
Kooku daal bàyyil ma ko foofu, réserver ma ko fii. Après lépp lu ma ci waxtaan ak moom bala ma ci def dara, yaay sama main, yaay sama bras droit, yaay sama lépp. Waaw, mbub mi bu ma ko sumee bu soobee Yàlla ci sa yaram wi laa ko bëgg a sol, te bëgguma nag nga mujj pousse bu mu réer.
Du reer.
Jamonoy tey ji nag doy na waar, te xale bu fi nekk boo yaakaaree ni dara mi ngi sa poos rek, boo moytuwulee di nga jàdd foo nga xam ni waroo fa jàdd. Góorgóorlu xam ni lii alal ju bari la, te sama baay daf ma ko fi bàyyil, teg ko ci sama loxo.
Kenn du la du ma la mos a décevoir. Léegi agent immobilier yi ñoo may woo nii. Léegi dama am visite yu ma war a def. Dama lay bàyyi su ma ñëwee fii ak guddi ñu continuer waxtaan bi, mais bu soobee Yàlla doo mus a am déception si sama liggéey.
Merci bien. Yaakaaruma ko aussi.
D'accord, maa ngi ñëwaat.
Merci bien mon fils, jërëjëf.